Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu di leen ziar. Ma lay ñaan su fekkente ni abonné go nga abonné ci canal YouTube bi di Yaatal TV te nga activer cloche de notification bi. Bu ko defee vidéo bu Yaatal TV dugalati, YouTube dina la envoyer notification bu lay xamal ni vidéo bu bees dugg na. Te kat lii doo ci fay dara, c'est gratuit. Wéy leen di abonné ci seen canal YouTube bi di Yaatal TV, ndax nag léppi actualité moo fi.
Bi ci des mooy mbàkk yu fay sama càmmiñ lee nga xam ne yemalewu maag dara, te lu ma waay def nag yéen ni ngeen ma def yéen waa Mbàkke moo tax Sénégal. Moom it ndeyam ju baax ja da daan wax li ma bëggoon de mooy fan Mbàkke ak Ajami Njaay ko ci biir Mbàkke ne ko yaay de loolu fàmm nu ànd jumaa jee, ànd jumaa jee ak sama rakk jaam jële ay da dem taalibe sëñ Mbàkke soxna loo bii ba lay sa buy moom sëñ Mbàkke maara bëgg sama sang ba lool ba bu ma yeboon moom ko gën a bëgg sax. Ba sëñ Mbàkke demee nëgëni nag bët bu mu doon xool sëñ Mbàkke mbaa fu mu tegoon sëñ Mbàkke teg na ma fa, bu ma gisul ma fa teg maam ami doom génnul Daaru Xudoos benn yoon. Sama baay yi bëgg ko fonk bàyyi si du Maxtaar mi nga xam ne moo la gën a fonk ci bés bii doon tubaarkàlla xalifa sëñ Modou Moustapha, sëñ Abdou Xaar xalifa Cheikh Gaynde Fatma, sëriñ Moustapha seen rak moom soxnaa si buri moom Cheikh Gaynde Fatma gën a bëgg rak gën a bëgg magam yépp bés bi. Ñoom ñëpp ku ne dama ne la yaa may yónnee paas, kenn ku ne yónnee nga ma paas. Kon ba lay sa moom sëñ Mbàkke maanaam sama rakk jii nag ñëw ne ma faatu ma ne am ne ma damaa bëgg daayira Maam Jaara nga nekk présidente bi, ma nekk secrétaire bi. Ma ne ko kon de xanaa sa mbokk moom mu daan def bu màggal gi jotee rek mu indil la boole dimbalee la ko, moom noonu lañ ciy teg. Mu ne waa mu ne nga saw Fat Saw Fat ba saw